Dañoo ni diis rek di faxas di faxas ba yàgg ñu yem ci Dégol. Mooy bàyyi Boy Niang, Dégol champion bu mag boobu nga xam ne daan na fi ku ne, am na fi tàkkusaan gu ne.
Kan?
Dégol.
Ah, Pawlish nee na kan la fi daan?
Loolu Pawlish la. Dégol dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ni nee na ñàkk a benn Pikine ak ay wax yu sew ak jàppanteeg dóoranteeg ay mag yu waaba jiba jël alal di ko fa dugal moo tasaare booy yi, moo tax kenn mënta am ndam. Ñu dem déglu vidéo bi te dellu si waat.
Yor écrit yi nekkoon ay bëri, bu su benn supporter bokk, bu su benn ku yor xaalis bokk. Ñun ñu daan mbëkkante démb ne Pikine nekk benn bopp. Nañu toog waxante dëgg.
Pour wax xale yi dëgg tamit.
Non, waxante dëgg laa wax pour téye ko ba noppi soog a woo xale yi. Man sa combat ku ma gis damay wax ak Eumeu Sène, sa combat ku ma gis gisaal leen combat yëpp damay wax ak Ama Baldé. Kenn mënu maa téye. Même bu ma déggul, Yàlla dégg na ma te Yàlla xam na xol yi. Tant que tàppee ñu xol yi nag, boole xol yi, Yàlla du ñëw. Yàlla bind na ko ci Bible, bind na ko ci Alxuraan. Bu xol yi àndul du ma ñëw. Pikine lu ñu préparé noo jógandoo, kenn attanu leen. Mais saytaane yow borom xaalis, saytaane yow xam ne ba ngay def fekk ñu ko ñëw seen xaalis di dugg ci diggante booy yi di wax. Entraîneur yi yorul dërëm. Boo ñëwee jox ko 100 000, suba nga jox ko 200 000, boo ko loo ko wax mu gëm ko. Du la wax dëgg. Dëgg nag xoolal, bu fekkee ne lii du dëgg, boo ñaa Yàlla bu mu daane di mbër, man bu ma génnee Yàlla na ma oto faat. Li ñuy nëbb man maa koy wax, man déggul xoolee ànduñu 100% bi du dëgg. Eumeu Sène ay mbiram teg ko ci yoon. Jules Baldé ngi nii, munoo xuloog ñëpp di am dëgg saa su nekk. Nañ leen waxante dëgg waaye Yàllaa fi nekk waaye. Eumeu Sène li tax ñi mu sikki xool ma ñëw ne open presse kii man jéem a nuyu. Parce que booy boobu Pape Ngom xolu baay bi la yor. Mais fii kan moo fi wàlliwu bay gént? Kan moo fi wàlliwu? Kan moo fi xut bu samaan? Ah, mun nga fay nekk mbër entraîneur ñun dem équipe nationale bu fee nekk xut bu samaan si diggante bi. Ah waaye te munoo wàcce kaamil. Waaye yow, waaye nañ ñu dimbali. Waaye yow ay gént naa lii di duul looy gént.
Waaw, mi ngi noonu, papa def na gros mot, tabarkàlla, demoon na Makka. Waaw, Yàlla na ko kaala gi jig. Omar, ba doom ja di faxas di wër di ndombay daan di jàpp booy xalab de, baayam néewul woon 100% moo tee Pikine. Loolu nag sama jàngat la, mën naa am suma paree jox la ko, mën naa am ma juum. Bi booy na ja ñaari daan, bàyyi musul wax ni Eumeu Sène wala rakku magu booy ñaa boobu booy kii Ama Baldé bi ñoom ñoo yàq Pikine ak yeneen yu ni mel. Léegi nag problème am na, léegi am na yu génn, vidéo yi génn, am na ñu naan sax vidéo bi yàgg na, waaye lu mu ci mën a doon dal bàyyi jee ko wax ni lii moo tee Pikine. Yàgg na am nag ci écurie champion daanu daanuwaat ñu ni dañ koo xeex wala dañoo àndul benn. Ndax jàpp nga ni li mu wax Eumeu Sène ak waa kër Falaye Balde, bàyyi kii waroon na ko wax?
Waaw, Digol di ko nuyu, ah, di nuyu Boy Niang, du ñàkk deretu ngéyeen bi mooy yëngatu ci ñoom rek. Waaw.
Ah, Guèye la sant.
Waaw, Boy Niang Guèye la sant, waaw.
Ah, d'accord.
Waaw, Mamadou Guèye bu ma juumul, ah, di ko nuyu. Xam Digol dama ko xam nag depuis complexe culturel Léopold Sédar Senghor, ñoom Pala ak ñoom ñëpp. Mais pour di nga sport di nga wolof tubaab bi dañuy wax ni da ngay gagner ci honneur, perte ci dignité. Loolu mooy sport, maanaam boo gagné ci honneur, mais boo pertee da ngay am dignité. Te ñoom foofu lañ toll, ci dignité lañ war a toll, mooy naan ñàkk ci ngor. Waaw, noonu lañ ko waxee ci wolof, maanaam ñàkk ci ngor, xam ne dañ fi daan am ay tàkkusaan di ko daan. Aussi war a éviter doon un mauvais perdant. Loolu dafa baaxul ci sport, mooy doon un mauvais perdant. Daanu nga, mais bi ñuy bëree ci lang gi, Boy Niang moo waaj, moo dem bëre ji, moom lan daan. Eumeu Sène bëreewul woon.
Ñëw na sax ba ci biir.
Ama Baldé, Jules Baldé bëreewuñu woon. Boy Niang moo doon bëre, ñu daan ko. Peut-être li jekkoon te rafet, peut-être à chaud li naan saaga na doom ji, yooyu yëpp dégg naa ko, mais weddi na ko quoi. De maa ngi seetaan benn vidéo mu weddi ko ne loolu amul. Mais li gënoon mooy mu noppi, parce que dafa am moment yoo xam ne ci dundu doomu aadama noppi day gën wax, maanaam noppi day gën wax. Loo wax rek mun na doon liy yàq. Occasion boobu rek la manqué, mooy l'occasion de se taire, maanaam noppi, réfléchir, xalaat, xool na liy jugaatee. Daanu du gàcce, mais fexe jugaat moo ëpp solo. Mooy Boy Niang dafa am ay combat ci kanam, te combat yooyu daf ci soxla Pikine yëpp, daf ci soxla.
Waa léegi nag papa ji nee na ndam mënta am parce que benn wuñu.
Non, ndam bu mënta am na bu ñuy mer nan mere Modou Lo.
Ku ñuy mere?
Modou Lo. Modou Lo moo leen xañ ndam, moo leen daan. Yaa ngi gis, mais tey jii ba muy daan Balla Gaye bëccëg googu dafa neexoon. Tey jii Modou Lo moo leen daan, beneen yoon boo naa daan kenn, te ëllëg dafa soxla waat Pikine, te wax ji mën na yàq ëllëg.
Lu bari moom bu dee ni ñee ànduñu ci 100% Pikine du dëgg. Mais moom ñëwul defar, dafa ñëw gën ko tasaare.
D'accord.
Parce que bu jëlee Eumeu Sène teg ko li mu ko teg, ëllëg Eumeu Sène kii di bàyyi Boy Niang ku gën a jege gën a yey. Mais Boy Niang dina am lamb, Eumeu Sène du ko jege ji, te Eumeu Sène mënoon na ko jariñ ci côté expérience. Jules Baldé mënoon na ko jariñ, mais waxam ji tey day tax ñooñu ëllëg même buñ bëggoon a ñëw defar dañuy ragal.
D'accord.
Parce que ki gën a jege Boy Niang gën a yey ci Boy Niang moo waxee noonu.
D'accord.
Léegi nag bu dee le comportement de Boy Niang, man mosuma ko dégg mu wax dara ci Pikine loo xam ne yàq. Mais tey ji dégol pour man xadar gi li gënoon ci moment bi, comme moom nitu xadar la, mu noppi.
Macha Allah. Aywa.
Waaw, te xam ne rek daan na daan nañ ko.
Macha Allah.
Léegi nag bu ñu bëggee daan Modou Lo, waa Pikine li ma leen di digal man lenn la, mooy ñett bëri yi mu daan yëpp dañuy ànd jàkkaarloo ak moom.
Sot ko.
Comme ñett du bëne te ñaar mën kenn.
Aywa.
Ñoom ñëpp ñu ànd doon ñett du ñaar.
Macha Allah. Bu ci xajee rek après ñëw daal di ñëwaat. Mu mel ni sax waa Pikine am na ñu ma yónnee message ay rectification ci Papa Boy Niang, ñu ne Ngom la sant.
Ngom, waaw, Ngom nan ma baal. Ngom la sant, Mamadou Ngom.
Waaw. Ngom, waaw.
Nan ma baal. Waaw, Ngom la sant, waaw.
Ngom, waaw, voilà voilà. Mi ngi noonu, am na ñu naat vidéo bi vidéo bu yàgg la, waaye loolu yi tax moo tax ñu indi ko fii. Maanaam Papa Boy Niang victime la ci vidéo bi bu yàggee ak bu beesee. Man na gis nañ doomam daanu ñu sulliwaat vidéo bi, moo tax ma ni xaw ma bu yàgg la wala bu bees la, mais daal ñi ngi indiwaat lii di bëgg a jafalaat taal bi. Ma jigéen, noo déggee Papa Boy Niang ci vidéo bi ñu koy génne laat su fekkee lu yàgg la?
Waaw, sooy bu sa doom de doo ko xas ci pénc, parce que mag ñi doon nañu wax ne xale boo xas ci pénc, boo bëggee mu am jom day gën a ñàkk jom. Ngeen baal ma ci kàddu yi, parce que sa doom moom bu nekkee ci biiri nawleem, surtout gàcce dab ko, jëlal te taf sa dënn, boo àggee sa kër looy wax nga wax, parce que waajur bu mat li mu doon en général noonu la ñuy faral di def. Waaw, néew ma nag lu mu def baaxul wala dafa ñàkk mat li mu doon. Parfois itam kersa dab la ba nga réagir noo xamante ne ni yow après boo demee ba toog yow kenn da nga rëccu. Situation bi nag bi xew barki démb ci làmb ji, nit yu nekk am nañ ñuñ ko interpréter, moo waroon a tax mu moytu. Kilifa nag su yoree njaboot, Boy Niang doomam la, Eumeu Sène doomam la, Ama Baldé doomam la. Booy wax loo xamante ne ni yow xam nga wax ji wax nga rek, mais doo xam fu muy àggee te nga jaboote leen, loolu warut. Même bu fekkee ne Boy Niang dañ ko daan muy lu bees ak muy mu yàgg, du loolu mooy tax nit daanu. La preuve mooy gis nañu ba Modou Lo ni mu combat mi mujj yi yëpp ni mu ñëwee ci biir arène bi, ñëwul ak i téere, dafa ñëw gëm am ngëm-ngëm dem entraîner def li ko war yëpp ñëw daan dem. Te mbër ya muy bëreel ñëpp ku nekk da ngaa indi say cumukaay, ba looloo waral léegi sax ñuy wax ne biir arène bi kat ñetti butéel dañu may mbër yi mag yi pour mu dugal ko ci biir, bu dee petit combat yi benn butéel. Kon loolu dafay confirmer waat que ni rek du loolu moom mooy daan nit. Nit da ngay am gis-gis bu sori ak leneen, mais kilifa daal war na saay suy wax, même bu dee say njaboot dañoo deful li warit, nga woo leen ndànk ci ruq, parce que mag ña loolu lañ doon def, ñun loolu la ñu xam, suñuy maam ak suñuy yaay loolu lañ ñuy yaree, mais xale kenn du ko xas ci penc son yi bu voilà.
Macha Allah. Su ka gannaaw defet bi dañu bari jiiñ nañ ko Eumeu Sène, ba tax na xëy na ñu bëgg a tàngal xolam wala daal ñu génne vidéo bàyyi Boy Niang ba muy dal ci kawam ni ko bëcc ci penc mi.
Ama son bu lépp fair play la. Ndax man seetaan naa ko.
Vidéo bi.
Déedéet, seetaan naa combat bi. Ndax bi Boy Niang di fecc am na instant boo xam ne tuuti mu jeex, Eumeu Sène dafa ñëw taxaw ci am sol capuchon, ñëw taxaw ci waxal ak Boy Niang di ko waaw, ba di ko dee ci nopp, maa ko seetaan.
Ah, Eumeu ñëwoon na.
Dee na ko ci nopp ba kii ni ko waaw.
Ama ñëwoon na.
Am non, Eumeu Sène mi ngi woon ci combat bi, mi ngi woon ci làmb ji.
Ok.
Keroog moom Eumeu Sène, ñoom Zarko, ñoom ñëpp gis naa leen ci li nga xam ne moom moo di combat bi.
Ok.
Benn sa doom nag bu defee bu combat wee ba pare ñu daan ko, rafetalal ki nga xam ne rek moom am victoire pour salter victoire jàmbur. Ndax am na loo xam ne rafet moo ci gën a dañ ko rafetal. Ndax Modou Lo daan na ko félicité, Modou Lo doomam la. Bu dee Eumeu Sène gis naa ko mu nekk ci ki nga xam ne moom moo di kii Boy Niang. Ba tey loolu rafet na ndax kenn ñaawlu ko. Mais moom papaam bi mu daanee ba pare, papaam pourtant moom Boy Niang jug na ni ko papa daf ko woon ginnaaw. Sama ko seetaan. Ba man fi ma toog maa ngi di man li tax kii def lii? Parce que dafa daanu mu ni papa papa.
Ok.
Kon li mu war waaw dafa waaxu dem.
Papa ji wan ko ginnaaw.
Moom dafa waaxu, déggul, dafa waaxu. Kon am na loo xam ne même sa doom Waaw, mais même bu dee émotion, sa doom bu daanu, buñ ko daanee mu daanu, xamul lan ndax taxaw xool, am na loo xam ne war nga koo mën a def ak moom, am na loo xam ne doo ko salté.
Ok.
Te nit ki nag bu nee Pikine ànduñu, mu waxee nii, moom déggoon mu waxee nii ni Eumeu Sène lii daal di wax ci waaw ci kër ñoom Falaye Balde lii, loolu dafa ñaaw te ñu bokk ñoom Pikine.
D'accord.
Moom mag la, dafa war a rafetal.
D'accord.
Ndax bu même bu nu amee loo xam ne du naka sudul noonu, nan woote ci seen kiiwu mënakaan, ñoom ñëpp ñu waxtaane ko. Ndax nit ki lu ngeen waxtaane rek day rafet, mais lu ngeen waxtaanewul rek day gën a jaxasoo.
D'accord. Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Souka. Alaaji, waxi papa Boy Niang ji de dama cee dégg la nga fi waxoon ay jamono ni mbëri yoruñu. Mën naa am it ma juum, la ma wax Omar rek laay wax, ndax papa ji nee na borom alal yi yor alal di dugg Pikine ñoo tas mbëri, maanaam ñoo fay dugg ay 100 000 ak 200 000 bay jaxase booy yi, bañ booy yi jaxasoo noonu.
Du joxe 100 000 200.
Dal na ci kawit Eumeu Sène, donte ni vidéo bi bu yàgg la ak bu bees la, waaye daal génnewaat nañ ko.
Waaw, xam nga man sama problème mooy làmb ji, mbër yi mosuñoo ànd ay 100% kii ak yëpp ànduñu. Loolu du dëgg. Nañu waxante dëgg quand même.
Mënuñu ànd.
Pikine bu doon dañoo ànd, écurie Pikine lay tudd, ñoom ñëpp ñu bokk benn écurie. Ku nekk ber sa kii, ñu naan ay écurie kii ak lool.
Pikine mbooloo. Ah waaw, Pikine mbooloo am na taay si nga.
Lool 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 léegi nan lañ mën a àndee? Ku ci nekk lii kii bëgg nga bëgg, ñoom ñëpp ci kaw lañ nekk. Bokkuñu écurie. Eumeu Sène yor écurie am, Ama Baldé yor écurie am, Boy Niang yor écurie am. Ñuy compétition, ñoom ñoo gën a metti concurrence.
Non, dañoo bëgg, non, dañoo bëgg bu combat amee ñoom ñëpp ñu def benn borok dem.
Amul Guédiawaye, amul Pikine. Oho, dama ne xam nga, dama la bëgg a xamal lenn. Wóor na Yàlla ñoom ñooñu ci seen biir di fa ñëw sax wóorut buñ daanee mbër mu ñe moo ma gàllaaj lim ma suy wala laal na ma.
Merci.
Yow mbër yi nga xam ne ku ne daal mu ne ki déew ma xool, xam nga mbër
Te Boy Niang kenn mësu ko fa dégg mu wax vraiment.
ah yow mbër de noo sa gis nga yow mbër muy bëri ji sa koñ nga romb am na noo naan ko ni mu ne moo ma tàpp moo ma daaneel.
Waaw, la dëgër sax moom day barikaare koñam yëpp moom bu waree bëre day barikaare koñam.
Waaw, bañ nañ ko bay def loo xamante ni bi kenn mësu koo gis. Ñoom ci seen biir wóolante wuñ. Ku ci nekk jàpp na moroomum kii sëriñ diw, dañuy dem sëriñ bi ne la moytul diw, moytul diw,
Daf yooyu.
Waaw, bu ko laal, bu ko nuyu.
ah bu ko nuyu, bul def lii, bul def laa.
Di way daan di way di.
Yow dégluwoo kii chaque jour sëriñ yooyu ci loolu dañuy créer benn désordre pour am ñoom seen gagne-pain. Yaa ngi dégg? Da ngay ñëw ñu ne la kii ak kii Pikine yow laa fay samp, yow rek yaay jóg ca kaw, ñu ne ñëpp ci suuf lañ jëm.
Ok.
Ah mais wóolante wuñ quand même. Donc nag bu ñu waxee bëggee ñëw nag gis nga il faut ñu assumer li ñu ne.
Ay diwa sàcc sama ngemb ak.
Xam nga nit da ngay assumer lii nga nekk. Nga ne man créé naa sama écurie, sama écurie laay promouvoir. Comprendre nga? Fexe am say supporters point. Waaye 100% Pikine kenn gëmu ko ci ñoom ñett ñëpp. Bu doon 100% Pikine la nañu booloo tudd benn kii, mais duñ ko def. Xam nga donc nag lii nga xamante ni bii nag moom moo génn wax ci moom que ni mu nekk tey wala mu nekkoon bu yàgg, mais wax ji moom wax mi ngi fi.
Ñaaw.
Du dëkk wax jaa ngi fi. Xam nga dama leen wax fii ne leen mbër yii ay acteur lañ, ci film lañ ne, te balaa ngaa xam ne ñu ngi ci film ñu retraité.
Dañuy joué.
Mbër yii lii ñuy wax newut
Waaw, parce que paa bi li muy wax ni moom xaalis bañ fay dugal di leen jaxase ci koo xam ne nee nañ ay millionnaire lañ.
newut mbër mbëri boo yoroon 100 000 dem ne ñetti mbër suba mbër yi di la tagg, waaye pas diw pas sooy bu ñu ngi koy gërëm vraiment gërëm te mbër ma
Waaw Alaaji kay ku la defal lu baax nga wax ko nag.
Ah.
ku yor ay millions di fay ko ay millions.
Waaye kuy fayee ko genn koon genn ngoon 50 millions,
Ñu ngi nuyu ñu ngi nuyu bu Siteu, man bu Siteu ma sax man mooy sama mbër.
50 millions.
Parce que dama la bëgg a xamal leen gis nga mbër yi système boobu benn système la boo xamante ni bi daf fay nekk. Système boobu dafa dox ci yu bari. Mi ngi mel ni laadum yi, demal duuti ji laadum yi gën a rafet ci dëkk bi, ñëw na yaa ngi jaay laadum, doo jaral. Système la boo bokk ci système bi doo jaral. Da ngay ñëw ñaan la xar mi diwee baayam diwee baayam, ñu dégg ñu xar mi jaayee nañ ko 50 millions. Wóor na Yàlla ab dafay jóge fële jël xaal liggéey bitim réew ba ñëw investir ci xar yi, du mën a jaay xaru 500 000
Fekk jaay ñu ko loolu saa.
Waaw,
te mooy gën la ñëpp xar.
ah kon xaru 500 xaru 500 millions yi may dégg 50 millions yu.
Faale wuñu ay business la.
Ay saa loolu amul.
Yow am na duggal fi gis nga foo kër yoo dem ña nga jël kee de taal ay jeu de lumière, waaye boo bokkul ci système bi billaay xar yi dañ lay mujj soof sax. Da ngay xool xar yi jàpp ni ay pël-pël lañ.
Ah, faaw nga bokk ci ñoom, faaw nga bokk ci ñoom.
Ah boo bokk ci système bi du dem. Promoteur yi ko xamul ñëw nañ dugg fi defe ne làmb ji kaaña ci de, parce que boo nee boo da ngay fay bëri ay 100 millions def lii, da ngay defe ne da nga ciy génn.
Promoteur yi ay boro leen fi jëre ñu daw.
C'est le promoteur bu bees bu ñëw dugg génnaat.
Ku xamul système bi, buur na Yàlla boo dëggee perte. Dañuy naxee.
Sa xaru 500 millions yi ngay wax.
Xar yi ngay dégg ñu wax naan ay 50 millions.
Waaw.
Bi lobby la de. Fexeel ba boo dugg ci système bi bil day doo jëm xam gis nga da ngay gis.
Waaw,
Non, xam naa li ma la wax, damaa xam système bi quoi.
Ah saa saa léegi kon dañ lay nax, kon ñu dañ lay naxee.
saa système boobu saa da kaa maîtriser.
Man xar yooyu dama ko mos a contre. Man xar kii yi laay jënd, sunu xaru réew mii, xaru pël yi laay dem jënd.
Mais saa loolu dañ lay nax, xaaral, saa dañ lay nax. Man loolu laa xamul li nga wax nii.
Ah non, mais promotion lay def fi mu toll nii tey. Man bu ma créé woon benn lobby boo xam ne ay kii ma def promotion, benn waaye ñëw naan déw xar mi di waaye baayam moo jur xar sàngam, xar sàngam, comprendre nga? Yaa ngi dégg xar mi créé benn affaire boo xamante bi li gars yi di def di baatreef ci kii nga xam ne naxaate boobu moo am ci xar yi. Nit day ñëw jëndee xar mi 50 millions, ñu ne jëndee na xar mi 50 millions, gars yi def tapage, journaux yi bind ko, gars yi revue de presse ko, am ñoo xamante ñu mepp leen nag, ñooñu daal di lay kon xar am na xaalis.
Non, ba de moom dëbb la. Ba
Ah mais ni secteur bu kii la, gis nga boo ñëwee billaay dugg ci secteur boobu musiba daal la.
Ba jënd ko.
Mansour a ngi ne xar mi 30 000 lay jaay.
yaa ngi lambal xaru jàmbur bi de.
30 000.
Yaa ngi yàq business jàmbur de.
Ala 30 000.
Ay saa, ay saa Mansour.
Di ñu bëgg a rey.
Waaw, léegi lii sax message la bëgg a jàllale.
Non, saa nag Mansour am xaram yi ëpp na 30 000 nag.
Xam na ça communicant la.
Du ay laadum laa.
Non, ça message lay jàllale fi mu ne nii.
Mansour ku ko gën xar, ah kan moo ko gën xar alors?
Kenn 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 mais bokkul ci système bi.
Te moom xoolal, moom fa lay nekk naan noo xar mi xar ma am na dafay nelaw naan noo am na koo xam ne xar diw nangam lay jar, xaru kii bi, xaru boobu kii ko jur.
Kon léegi saa nan la génn ci xar mi mais léegi lut
Ah kon moom bu bokkoon ci système bi moom kon day mën a jaaye li gaa yi jaay.
Système boobu la rek. Non, dama la bëgg a wax, dama la bëgg a wax ne la même système boobu moo fi ne.
ba tey lutteurs yi. Waaw. Si.
Boo fi jëkkee promoteur sukkaa ñëw ne da nga ciy ñëw pour dugal ci sa xaalis, pour gagner ci xaalis, doo jàpp.
Waaw.
Parce que làmb joo xamante ni bii tey maa ngi déglu keroog benn waaye mi ngi wax naan làmb ji boo ko jaayee xaw ma lan PV yu xaw ma
Pay par view.
PPV, waaw.
waaw boo mu ne waaw
Non, bu mujj bu dee bu ëmma seen kii bi. Kii bi damaa juum de.
waaw waaw 60 millions.
Modou Lo ak Ama Baldé bi 60 millions la génne woon.
Waaw, waa ji nag moom wax na ba ne xaw ma nekk 1 milliard, xaw ma mën na xaw ma ñaata milliard mën na ko am.
Un mille lan?
Maanaam dañ lay expliquer lu mënta ne, dañ lay jaay loo xam ni billaahi bés boo ci duggee ku
Ay rêve la lay jaay, ay rêve la lay.
Alaaji, nga baal ma, xamal li tax ma gëm li nga wax.
dof dof lu ba dugg ci dee.
Dama déglu Bou Siteu mu ni moom dafa naqarlu li ñuy jox arbitre yi par combat. 52 000 la wax xaw ma.
Waaw, arbitre yi dañ mos a gis ko affaire boobu.
Mu ni loolu ci ku ñuy fay mbër mu ñuy fay 100 millions, ñu jël arbitre ba jox ko 52 000.
Waaw, ñu nañ ko.
Xam nga loolu aussi
Te loolu mooy tax ñoom du
Saa déedéet.
jooy na waar.
arbitre yi gaawantoo mbëri.
Saa bu Siteu dafa am ku ñu ko présenté ci ñu élection yi. Mu ne waa ji yow bu ma ko présenté.
Donc bu Siteu moom moo neexal làmb ji moom
Maa ngi koy woo maa
Nee na
fi mu toll.
voilà.
Ayca
Non, moo neexal làmb ji parce que moom Tapha Gueye numéro
mbëri, nee na daa waaw.
Bilaay.
2 bi mu ne Tapha Gueye numéro 2 des voyage woo mu ne ko xaw ma dem naa gars yi neexe.
Dëgg nag laay pexe.
Donc bu Siteu moom dafa neex waaw, moom moo toj làmb ji moom fi mu toll nii.
Torop. Non, vraiment.
ayca kon mi ngi noonu.
Promotion bi moom la wax dëgg fa Yàlla.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Adja li leen indi woon kon di wax
Amin.
Voilà ah.
daal mi ngi noonu. Maanaam man li saa wax laa gëm 100% su amoon benn écurie lay doon.
Dëgg la.
Waaw, parcelle dégg su ma juumul benn fa am.
Waa parcelle benn fa am, waa.
Waaw, Géejawaay su ma juumul it benn fa am lañ fa laa fa.
Balla Gaye.
Parcelle defe naa am na beneen écrit Zos, am na écrit
Ah sos sosaat.
Sos sosaat. Du ma naan.
écrit Zos am na fa, xaw ma nu mu tudd.
Ah bon.
Non, du ma naan café de.
Sos sosaat.
Écrit Zos waa du ma naan café.
Eh, du ma naan kafe mooy.
Non, sos sosaat la tudd écurie dóor, non, dóor dóoraat, dóor dóoraat,
Du ma naan kafe la tudd.
Waaw.
Dóor dóoraat.
dóor dóor dóoraat la kii bi tudd.
Sos sosaat mooy sos sosaat.
Voilà, kon mi ngi noonu.
Waaw, mooy sos sosaat.
Mbooloo daal mooy doole.
Non, lii wallaay azim.
Ndax loolu la Yàlla waxoon, bu ngeen bëggee ñëw da ngeen di jàpp ci buumu
Mais Tafa Mbër war nañ ko utal combat nag.
Dafa man.
Commencé war na entraîner Tafa Mbër.
buumu borom bi.
War nañ
Voilà, loolu la
Waaw.
ko utal combat.
Yàlla wax, bu ngeen bëggee ñëw.
Soo bëgguma déglu.
Non, Tapha Mbeur moom mooy la du mbër. Mbër moom da ngay respecté sa kàddu, am engagement.
Ah, bàyyi ko, bàyyi ko.
Mais Tapha Mbeur moom du ba pare.
Ñaar ma dama ko yéene combat.
Tapha Mbeur fii la ñëw naan ñi dañuy caaxaan di nekk fi di bëree nantal réew mi.
Dama ko yéene combat.
Combat bee passé mu dem stade di bàkku.
Nañ ko tegal ko, non, nañ ko tegal combat wala mais nañ ko tegal combat.
Tapha Mbeur caaxaan kat la. Non, du caaxaan. Man loolu dinaa ko indi fii de. Tapha Mbeur lan la mën a ñëwee terroriser Sénégal yëpp naan mbër bëree yëfu caaxaan la, nañu tal réew mi. Combat bee passé Tapha Mbeur dem di bàkku ba tubéy ji cek.
Léegi day joxe dépasse nag
Non, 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 mbër yi Tapha Mbeur na bàyyi caaxaan.
il faut non nañ ko wutal combat, fay ko millions yi bari sooy bu
Wallaay azim, jërëjëf.
Non, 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 boo rien baaxul waaye.
waaw. Nañ ko.
Wala jërëjëf sooy bu.